Leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Nag sëñ bi, ginnaaw bu mu la siyaaree.
Kon nag sëriñ bi, ginnaaw ba mu la siyaaree.
Sa mag ji fi bàyyi ko.
Sa mag ji fi bàyyi ko.
Sëñ Cheikh Jëmb.
Muy sëriñ Cheikh Jëmb.
Di ko sant.
Di ko sant.
Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam.
Liggéeyam bu rafet.
Ak liggéeyam bu rafet.
Ci biir kër Cheikh Ibra.
Ci biir kër Cheikh Ibra Fall.
Àdduna sépp xamul njàmb.
Ba àddina sépp xam ak njàmbaaram.
Ak yitteem.
Ak yitteem.
Ak taxawaayam.
Akub taxawaayam.
Ginnaaw bu mu la ko siyaaree.
Nee na ginnaaw bu mu la ko siyaaree nag.
Njaboot gi topp sa ginnaaw yëpp.
Ak njaboot gi topp sa ginnaaw yëpp.
Ndigal li nga xam ne.
Nee na ndigal li nga xam ni.
Joxoon na ko.
Joxoon na ko.
Te jot a àgg ci moom.
Ca jot a àgg ci moom.
Ndax bis bu mu yónnee Sëñ Cheikh.
Ndax bis bi mu yónnee Serigne Cheikh.
Sëñ Cheikh war faa ñëw.
Serigne Cheikh war faa ñëw.
Te bis boobu la wàcc liggéey.
Ca bis boobee la wàccub liggéey.
Kon loolu mooy seen ndigal lu njëkk.
Kon loolu sëriñ sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, sëñ Bassirou neen loolu mooy sa ndigal lu njëkk.
Loolu mooy liggéeyu mbale mi.
Loolu mooy liggéeyub mbale mii.
Ñuy def ci premier safar.
Ñuy def ci bisu première safar bi.
Nga xam ne naka jekk na ko daan.
Nga xam ne ndaka jekk yéen ñaara ko daan ànd.
Kon li sëñ bi muy yeesal ndigal li ci.
Kon sëriñ baa ngi yeesal ndigal li ci yow.
Ak ñu ko daa àndal ñëpp.
Ak ñim ko daan ànd ak ñëpp nag.
Sëñ Cheikh dana fi dellusiwaat.
Nee na sëriñ Cheikh Mbacke mii dina fi dellusiwaat.
Ndax lépp moo ko daa dox.
Ndax lépp yàgg na koo dox.
Moo ko daa dox.
Moo ko daan dox.
Nam ko daan doxee it.
Nee nam ko daan doxee it.
Nii lay wéyee di ko doxal.
Noonu lay wéyee rek di ko dox.
Kon dana fi dellusiwaat.
Kon sëñ Cheikh dina fi dellusiwaat.
Waaye na nga xam ne.
Waaye na nga xam ni.
Sëñ bi nee na mi ngi lay gërëm.
Sëñ bi nee na mi ngi lay gërëm.
Nangul na la itam.
Nangul na la itam.
Diggante Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Diggante Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall.
Ndaw ya nga fa yónni woon.
Ndaw ya nga fa yónni woon it.
Ci kanam Sëñ Cheikh mi.
Ci kanamu Sëriñ Cheikh Mbacke mii la.
Li nga xam ne.
Yeesal li nga xam ni.
Mooy jaayante gi dox.
Mooy jaayante gi dox.
Diggante Cheikh Ibra ak sëriñ bi.
Diggante Cheikh Ibra ak sëriñ bi.
Mi ngi la ko nangul.
Nee na mi ngi la koy nungul.
Parce que yéene ànd ak yéen.
Fas ko yéene ànd ak yow de.
Sa liggéey bi yàgg.
Ba liggéey bi dina yàgg lool. Ci barkeb Sëriñ Touba.
Barke Cheikh Ibra.
Ak barkeb Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fallou Mbar wax naa ko fee léegi de, ñaar ñii nañ leen beral loxo, ñaar ñii am na fu ñu yóbbu de. Cheikh Ibra moom musul, kenn musu koo nattable, waaye sëñ Basiru am na foo yóbbu njabootu kër Cheikh Ibra Fall, ndax foo nu fekk ñu siggi, foo nu fekk ñu siggi. Man de maa ngi yalwaan Yàlla sunu borom mu yokk sa fan ci dolli sa wér gi, ba la yooni liggéey sëñ Touba nga ànd ko sa mag yu baax yi di ko def. Liggéey bii la sëñ Touba di liggéey loo lu metti la, waaye Yàlla nga ci gën a am ay ndam ci barkeb sëñ Abdou Khadir sa waajur wa, ci barkeb Sëriñ Touba sa maam ja, barkeb Sëriñ Touba ak lu mu gërëm. Sëñ Cheikh Mbacke Baye Fall, Yàlla na la nangu te nangul ñëpp.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.